Ok.
La presse nationale, internationale.
Et même international, waaw.
Seydi Gassama.
Dëgg Yàlla.
Ndeysaan, Sénégal benn bopp la.
Kenn mënu
koo xar ñaar. Te loolu daf koo firndeel mbiri Bougane.
Madiambal Diagne.
Madiambal. Tribune yéene kaay bi.
Ak Aïcha Ñing.
Ajaratu Aïcha Ñing, ah non, ajaratu Aïcha Ñing démb mënatul woon wax.
Babacar Mbaye Ngaraaf.
Babacar Mbaye Ngaraaf nay def ñoom Anta Babacar Ngom. Pape Djibril Fall, ah. Ñoom Assane Diouf. Waaw, ñoom ñëpp, franchement yéen ñëpp daal, daanaka Sénégal gi yëpp gis nañ ni ngeen taxawoo njiital gëm sa bopp. Anta Babacar moom moo fi jiitu.
Jàpp loxo Bougane, dugal ko ci biir kii bi, ne ko ay ca doxal ñu.
Bougane Gueye Dany moomee, gannaaw ba ñu ko bàyyi, delluwul ginnaaw.
Jëf waay Anta.
Ngir Yàlla.
Dafa jënd glace am jëndul glace, Bougane ne leen man du ma jëndkatu glace, du ma baykatu glace.
Déedéet.
Ah ah.
Moom bayul glace.
Am na ñu ko doon defale seen bopp démb naan non, da nga jënd glace moo tax nga génn. Bougane jàkkaarloo taskatu xibaar yi, du ma baykatu glace.
Leen du ma ragal.
Du ma ragal.
Du ma yoxi yoxi.
Ne ko Sonko fii ragal amu fi. Du samay kàddu nag, dégg Bougane a ko wax. Dañu ko bàyyi.
Mais kay loolu mën nga ko askanale sa bopp sax.
Waaw, non, tàmm naa wax sax du samay kàddu. Il faut nga jox nga kàddu bu nekk nga jox ko borom. Bougane chargé encore Sonko, nee na ko du ma jënd gàttu glace de, fii ragal amu fi.
Déedéet.
La nga doon bañ démb, nga naan mu ngi ñaaw ba tax ñu ko bëgge ma, tey lay gën a ñaaw.
Laa ilaaha.
Nee na ko tey jii lay gën a ñaaw.
Aywa.
Nee na ko nag ñun amuñu temps. Focus 17 novembre législative yi, honorable député Bougane Gueye Dany, faw nga dégg ko nag ci miim réew. Nee na ko Assemblée nationale, donte moom nee na sax nekkul lu nga xam ne def na ko ci boppam, ndax bi defar li si jotee dana defar jiitu leen foo la ma teg baax na, jiitu leen, doxal leen. Engagement am si politique ba mu koy def booba bokkul woon sax législative, mu battre campagne. Kii battre campagne te bokk ay élection. Tey jii boo bokkee nga ne jiital leen, xam nañ ne jiitaloo sa yittey bopp. À la prison de Sébikotane, Sonko avait simulé une maladie. Nee na ko man taxaw ma naan damaa jabet, damaa ABC, damay dialyse, maa ngi dans le coma. C'est que yaa si la may xoolee, waxuma de, Bougane mooy wax.
Waaw, man dama ne dangaa wax.
Nee na kenn defi point de presse di jooy naan buñ ma oowee tey ne diw dee na, du ma bett. Waxuma kenn ne génn leen. Rek xam naa max damel moom bii. Nee na ko déedéet, amul benn feebar bu ma similé, dañ ma woolu ci ful. Ah.
Bàyyi mbonaat ci këllam.
Ma bàyyi mbonaat ci këllam.
Bàyyi ko ci këllam.
Ok, kon mbonaat yemal sa këll. À la prison de Sébikotane, Sonko avait simulé une maladie. Ña ko fàtte xaju fi barki démb boo njaay na. C'est ainsi qu'il a été donc transféré au pavillon spécial dans un confort qui lui permettait donc de négocier avec Macky. Nee na man nag bi ñu demee mënoon naa négocier de. Ñu yóbbu ma fu luxe, fu neex. Mais déedéet.
Yu mètre carré, xam nga ñaata mètre carré.
Waaw, nee na laaj ma fi 300 mètres carrés de.
Kan Bougane?
300 mètres carrés.
Waaw.
Suite.
Nee na fàtte xaju fi, am na ñu ko fi laaj, bi ñu génnee ñoo ne dañ leen jox suite.
Fu nooy kay lañ leen jox leen.
Mais nee na moom ci boppam laajul loolu, nañ ko dugal fa ñuy dugal baa doola bi. Yooyu di ko màtt. Bu laajee ma tëdd ci suuf, ma tëdd ci suuf, foogoon naan na sax mantulaay yóbbul na ko maire gàddu, mais apparemment yóbbul ñu ko maire gàddu.
Est-ce que si biir saagam boobu amul woon benn petit
Saag bi, est-ce que lem waa saag bi nag, mais saag bi maire gàddu.
Non, defe naa est-ce que du ci canapé bi lañ ko.
Teg ko ci canapé bi mu
Dafa mel ni de.
Nañu wax.
Bougane, après naa la woo nga wax ma yow fan nga fanaan. Nga yow mi bu la yooyu màttee day tër, day feeñ de.
Moom Fanaanul ci perron xaw ma.
Ci perron ba.
Daa mel ni loolu la wax ci conférence de presse.
Nee na Sonko.
Perron.
Xam nga nee na bàyyi leen tribune yéene kaay mooy wax de. Dégg ngeen.
Sa waay perron ne.
Bougane nee na yow machine ni.
Ne la jëlal sa mbaxana bi te njëgënaayoo ko.
Wax nga dëgg de, wala jël sac bi toosoo ko.
Ne ko sa sac bi kii ko njëgënaayoo.
Jël sac bi rek toosoo ko teg bii.
Est-ce que nanguwuñu saag bi ngir mu gën a toroxlu?
Mel ni célibataire bi ñu dàq këram. Génn ci nga gàddu li nga fi am, sa benn vêtement, sa benn brosse à dents, dugal si sac bi, dem toosoo ko tëdd ci
Parce que daa mel ni lam soloon ba muy dem moom la solaat de.
Solaat de.
Ah, kon dañoo nangu saag bi. Saag bi nangu na ko.
Nee na waxuma ne yemuma ci, je ne dis pas seulement qu'il a menti. Nee na yow ma ci loolu de. Déedéet. Mais il n'a jamais dit vrai.
Dans ses sorties, c'est que nag yow nag da nga topp waa ji de.
Waaw.
Sàkkum tibb gii, tibb tànk gii, ku mu doonoon soxal bon. Tribune yéene kaay ni waaw, moom mii bu fekkee am na fit gu doy
Waaw.
yëkkati ay kàddu teg ko ci deru président Macky Sall ba nga xam ne moo ñu jiite woon, wegu ko, respecté wu ko.
Oui. Waaw, Bu ñu fay sa bor nga mer de li nga def Baaxutoon.
wax ko loolu. Waa léegi moom nag, lu tax kenn mënu ko wax moom en tant que premier ministre mu wax ko président?
Waaw.
Bougane ay wax ba tey de. S'il a osé dire que Macky Sall en tant que président a menti, qui est-il pour ne pas qu'on lui dise la même chose? Waxuma de ba tey mooy wax. Dama koy fàttali rek. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay, daanaka moom ci boppam nanu ko bàyyee la ñu bàyyee Kader Dia, Chroniqueur bu Sen TV Grande Gueule, waaye Cheikh Yérim Seck, taskatu xibaar bu mag bi.
Kader.
Le régime recule et libère Cheikh Yérim Seck, Kader Dia et Bougane. Moundiaye Cissé.
Cheikh de jàllaabeem ak ay caraxu 1000 francs am la.
Moom man gisuma ko, gisuma Moom fan la war a fanaan moom?
lu weex nag teg.
Ak benn paquetam bu ndaw.
Ah, Cheikh.
Benn.
Baa moom sa fanaanul ci perron ba.
Géré na ko de.
Moom fanaanul ci perron ba.
Géré na ko de.
Géré na ko.
Géré na ko.
Ah, moom kat miin na lool.
Kader Dia moom baa fanaanul ci kii perron ba.
Waaw.
Perron bi noonu.
Kader.
Moundiaye Cissé nag mu ngay jaajëfal ministre de la Justice.
Waaw.
Waaw, ñu ne nag réew mi man nañ am droit bàkku démb ne kon ministre de la Justice ak procureur.
Ah, mais Ibrahima Ndoye nag sa waay.
Procureur.
Ibrahima Ndoye.
Non, dinaa ñëw ci moom. Le Peuple quotidien daal dina koy bàkk.
Ibrahima Ndoye Nekkul ci yooyu de.
Waaw, vraiment.
Dinaa ci ñëw.
Il a tenu sa réputation.
Connaissant l'homme, Non, nekkul ci yooyu moom vraiment.
Waa Y'en a marre fëgg nañ ci table bi ne leen la woon moo ngi fi ba léegi de.
Ba nii.
Sunu cell du ay nelaw de.
Déedéet. Musu ko doon.
Duñu sàngoo ni nelawunu de.
Wallaay de.
À tout moment nag mën nañ dindi muraay.
Ah, ñoom dañoo yeewu.
Delluwaat ci terrain bi.
Yeewu nañ.
Nee na leen yéenay choisir.
Yeewu nañ de.
Ko ci rang yi jub liggéey ci réew mi ñu ànd ak yéen. Mënu leen ko rek ñu delloo buum ca mbooy mbooy ko. Waa Y'en a marre ñoo ko wax nag. Dégg nga, Y'en a marre ci L'info yéene kaay yi mi ngi nii sort du bois daal di fëggaat ci taabu ji. Nee nañu jàpp yi nga xam ne dañ ko tegguñu ko fenn fenn ci miim réew pour lan? Ñu xeexoon ko ca Macky Sall.
Waaw.
Xeexoon ko sa Abdoulaye Wade.
Waaw.
Waa tey jii ngeen bëgg ne duñ ko xeex. Dañu sàngu rek waaye nelawuñu de. Yéene kaay bi moom moo ko wax di lii quotidien di kat ci Y'en a marre reprend du service. En tout cas démb ñoom ci boppam bippe nañu nag, wootee gi ñu dañoo bippe rek. Dañoo bippe. Le monstre recule. Mi ngi Bougane Kader Yirim, le monstre recule. Yéene kaay bi moom moo ko xamle ci anam googee nga xam ne moom lañ leen.
Mais kii tamit maam.
Waaw.
Mu bëggoon vraiment def un plaidoyer pour le commissaire Cheikhna
Keita, waaw.
Keita.
Vraiment.
Vraiment nañ ñu dimbali rek.
Vraiment.
Tamit moom it ni ñu def nii ñu féexal ko.
Vraiment, wax dëgg Yàlla.
Parce que ay président ba premier ministre ba dañ doon xeex ak. Yoo xam ne nii même bu wérut mag gu toll noonu tamit.
Waaw.
Saa waay am na neneen noo xam ne mënoon nga ko jëflanteeg moom. Lu Di ko dugal ci kaso ñu ne déet na waaye nga bëgg ko yóbbu ay instruction.
Il a 70 ans.
Donc ñu ngi ñaan vraiment le procureur Ibrahima Ndoye. Dëgg Yàlla mu dimbali ñu. Dimbali ñu suñu papa ji. Cheikhna Keita mu féexal ñu féexal ko.
Loolu rek la ñuy demandé.
Ñibbi këram.
Dellu moom it ca njaboot.
Moom ak Amath Suzanne Camara.
Camara yëpp
ñëpp. Réew mi dal la laaj, jàmm la laaj.
Jàmm la laaj.
Ginnaaw ay jàmm.
Xam nga ay délit d'opinion, c'est vrai. Loolu léegi c'est des délits yoo xam te ne nii gars yi dañ ko.
Mën naa ñàkk.
Waaw, soit amende nañ lay def. Wala ñu ne la bindal ne la conjuguer le verbe kii mentir rek.
Amiin, Mantoulaye, mu yor
après ñu nekk ca leneen. Dégg nga, donc loolu noonu c'est possible nit ki def démenti et puis on passe à autre chose.
Te loolu nga wax noonu sax du tàbbi si noppi ku tax Le Peuple quotidien ne le procureur Ibrahima Ndoye, l'éthique en bandoulière. Nee na boo waxee procureur Ibrahima Ndoye, sa xel li muy njëkk dem ci moral ba, ca vertu ba. Boo waxee ki nga xam ne moom mooy procureur Ibrahima Ndoye, daanaka da ngay dikk ci parcours am, rigueur bi nekk ci moom, intégrité bi nekk ci moom, intransigeance bi nga xam ne moom lay doxee. Procureur Ibrahima Ndoye nee na quand la politique entre au tribunal, la justice sort par la fenêtre. Liggéeyam kon ñun am nañ yaakaar si yow, Yàlla bu yaakaar tas. Réew mi quotidien daal dinay dikk poursuite contre Cheikh Yérim Seck, Bougane Gueye Dany. En tout cas le procureur dakkal na lépp, nee na leen basta.
Fii ci réew mi moom, réew mi day am yoon, kenn du nangu ku leen manipuler. La yéene kay ne libération des opposants et des journalistes arrêtés, l'État donc lâche du lest. Y'en a marre et le forum civil disent halte. Nee nañ na dakk nag, wax fa dëgg neex Yàlla, parce que arrestation yi, tegum loxo yi, convocation yi mën naa ñàkk ci miim réew. Bougane Gueye Dany, Cheikh Yérim Seck, Kader Dia libérés par le procureur, leur dossier classé sans suite par le ministère public. Point Actu moo joxe information boobee. Moundiaye Cissé nee na il faut saluer la posture d'apaisement du ministère de la Justice et le retour à la sérénité de l'État.
Et Saluer aussi son courage.
Y'en a marre. Ah kay.
Parce que dafa taxaw dénoncer wax ci loo xam te ni ñu bëri sañuñu ko woon.
Waaw.
Le mandat dikk na ci Bougane Gueye Dany tire sur Sonko et salue l'indépendance de la justice. Ñu ñëpp saluer nañ ko. Mi ngi vent de détente, Bougane, Yérim, Kader relâché, leur dossier donc classé sans suite. Y'en a marre fëggati ci table ji, nee na ñawoon ñi ngi fi ba tey. Anam nga doon xeexee mi ngi fi ba tey.
Dañoo sàngu rek waaye.
Danoo sàngu rek waaye nelawul. Te cellu waa Y'en a marre du ay nelaw. Madiambal Diagne moom dañu ko bloqué sa aéroport international Blaise Diagne. Te mu waroon tukki. Ndax lan? Passeport diplomatique boo xam ne nee na waa man fu ma jëlee passeport diplomatique. Tamit nit ki boo leen koy laaj, da ngeen koy laaj li mu am. Nañ waxante dëgg. Jamono joojee nag mu ngi nii Madiambal bloqué à l'aéroport. Mame Mbaye Niang moom lu mu xewle au menu audition hier de l'homme d'affaires Abdoulaye Sylla par la section de recherche. Mame Mbaye Niang au menu. Kon loolu lañ fa doon waxtaanee. Kon Abdoulaye Sylla démb déglu nañ ko.
Dossier yi mu laal moom bëri na tamit.
Ci affaire 89 milliards yi xanaa.
Ah, ana Odia.
Te lañ koy tudd moom bëri na de tamit de.
Ah, Odia ngi daal dinay dikk. Cheikh Yérim Seck, ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany ak ki nga xam ne mooy Kader Dia, ña ngay yëngal di tànqal. Wan na leen ne fii wundu du fi naanee ñeex.
Yaa nag daa mën a kii de.
C'est que Bougane nag moom, c'est que kii li mu naan arama nga ñoom rek ca baa nga sa ceeb gaar. Bougane nga sa gaynde ya. Waaye ñun moom ñoo ngi kër dof yi moom. Ñoo ngi nii toog, moo tax lu ñu neex wax.
Der la, der la.
Sama gaa yi xam ne man arama nga ñoom rek ca baa nga sa ceeb gaar.
Dafa bëgg yëfu dof nag boo seetee.
Mambay nga sa kër dof ya. D'accord naa.
Dëgg Yàlla dof yi nag.
Am ko ma envoyé message ne ma neexul ba neex, mais kër dof yi la Sénégal di seetaan.
Ah waaw, baax na.
Nekk dëgg, c'est que ñun ñoo mel nii. Dof nag boo demee bëgg kaa jàpp nag day doy waar nag. Mi ngi nii. Est-ce que du bàyyi chef dof yi fii wala ñun ñëpp nangu nekk dof rek? Cheikh Yérim, Bougane Gueye Dany, Bougane ma ca gaynde yaa nekk nii. Kader Dia ñu ngay tànqal nag nguur gi mi ngi nii. Mu Njaay Siise nee na leen lu leen neex def leen, waaye nag ak dégloo ak dal ak tekkaaral. Yaanaa maa ne leen bul dof de.
Fee seen jigéen rek a fa manqué na.
Anta Babacar war nañ Waaw, Anta Babacar nag waroon nañ ko ci def.
Kese mënoon nañ ko fa teg nag. Waroon
moom it mu gàddu ci kii yi cloche yi di yëngal yëngal. Yow.
Alhamdulilah.